Bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi Yàlla fay, may ko lu leer léppam ni rey na Yàlla buur dolli ko may.
Maaleykum suñu mbokk yi ni seetaan à travers Chabiba TV International. Xam ngeen ni tey nag bisu it la, ginnaaw bi ñu jugee nag ci jàkk ji nga xam ni moom mooy jumaa Seexna Abbas, ci imam bi nga xam ni moom moo taxawoon julli gi tey muy Serigne Pape Mayoro Sall. Ñu ngi ñëwaat nag fekk ci këram mu yëkkatiwaat ay kàddu rek, fàttaliwaat nit ñi xutba bi mu tënk tey ban point la ak beneen bi ci tegu tam Seexna Abbas bu jamono masaan toll fii ak julli it gi am nan la ko daan taxawee ci kanam jullit yi ak njaboot gi. Sëñ Pape Mayoro Sall moom la ñu bëgg déglu nag mu yëkkatiwaat kàddu tuuti ci Chabiba TV International. Ki leen koy présenté muy seen xarit Meissa Niang Louga pour Chabiba TV International. Sëñ Pape, bisimilah.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Ñeen bokk ji ñu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla dëppaleeg ngërëmam, yal na Yàlla dëppaleeg yërmandeem. Ci biir nuyu bi ñu ngi ci jiital Sëriñ Mahamadul Mansour Sall di xalifa Sëriñ Abbas, di ko ziyaare, di ko ñaanal yal na Yàlla jàppale ko, yal na Yàlla taxawu ko. Li nga xam ne si tamit moom la teg ci kanamam mooy liggéey Sëriñ Abbas, yal na Yàlla def ko ci ndam. Alhamdulillahi rabbil alamina. Am na ci lu rëy rëy ci li muy wut lépp, yal na Yàlla àggaleel ko ko. Ndax tamit lu bari ci li Sëriñ Abbas mébétoon, tey jii Sëriñ Mansour fexe na ba loolu mu réalisé ko. Nuyu gën koy nuyu nag, ñu ngi koy nuyu tamit rakkam yëpp ak njabootu Sëriñ Abbas yëpp, di nuyu tamit mbokk jullit yi ñëpp nag, fu waaye mën a nekk, moo xam ci réew mi la, moo xam ci bitim réew mi. Di leen ndokkeel tamit ci bisu tey bi, bisu tey bi di bisu tabaski bi, di bis boo xam ne si day bis bu rëy ci lislaam ci côté yu bari. Côté bu njëkk bi mooy sunu borom tabaraka wa taala dafa nattu Ibrahim, nattu ko, ndax nit tamit bala nga koo man ni kii réussir na, il faut nga am loo ko nattoo. Sunu borom tabaraka wa taala nattoo Ibrahima sunu alayhi salaam yu bare bare bare, tax koo xam dem nga ba nekk màggat sooga am doom, di ñaan Yàlla sama wetu àdduna bi yëpp mooy na nga am doom rek, Yàlla may la doom, doom jooju nga xam ne yaakaaroo ko woon, nga dem ba mu amal la njariñ. Ah, Yàlla nag indi nattoom, ma di seet ba xam kii, ndax boobu dafa ne woon man ci may jëm ci sama borom, waaw, ci Yàlla laa jëm, Yàlla laa yaakaar. Ah, Yàlla tamit di ko nattu nag, ni ko rayal sa doom ji. Waaye bi ko Yàlla nattoo loolu hésité wul, daal di ñëw rek exécuté li nga xam ne si moom la ko sunu borom digal. Ah, ci li jëkk loolu tamit mu yar njabootam gépp, yar soxnaam, yor doomam yépp, mu yar leen ci li Yàlla bëgg. Ba Yàlla bëggee moom dafa jël lépp jébbal ko Yàlla, jiital bëgg-bëgg Yàlla ci bëgg boppam, jiital bëgg-bëgg njabootam ci bëgg bopp. Loolu lañ tuddee tadxiya, li arabe français di wax sacrifice. Kon dafa sacrifice bëgg-bëgg, sacrifice bëgg-bëggam ak boppam lépp ngir am ngërëmal Yàlla. Naka noonu tamit wax na ko ci jumaa ji, soxnaam mel noonu, li muy bëgg-bëgg doom ji ba Yàlla bëggee dafa ànd ak Ibrahima ci li nga xam si mooy bëgg-bëgg Yàlla. Ba nga xamee si doom ji tamit ñëw na ba Yàlla bëggee lii, moom it tamit li muy ñëwanteel waajur yëpp dafa doon encouragé pour papa ji exécuter li nga xam si mooy épreuve bi ko Yàlla di teg. Nga xam si xool ñu woon sax résultat yi, ñoom Yàlla gis nañu def sunu borom tabaraka wa taala fay ko lu mu leen faye muy tabaski bi am ba léegi. Et loolu nag dañ ci war a am jàngat yu rëy rëy. Jàngat bi njëkk mooy ñun li Ibrahima bëgg lan bëgg alayhi salaam mooy àjjana, am ngërëmal Yàlla. Te nit ki bu xasee ba ni jullit laa rek, muslim mooy pare naa lépp lu ma Yàlla digal ma def, lu ma Yàlla tere ma bàyyi. Nga xam si loolu mooy muslim dëgg dëgg dëgg. Man pare na pour exécuter ordre yi nga xam si mooy ordre Yàlla yëpp.
Léegi nag ñu wax ci biir lan yan ordre lanu Yàlla jox. Yàlla tey jii comme ni woon reyal sa doom, mën na am loo gëm-gëm Yàlla da nga xaw a hésité, te joxuñu dara loo xam ne si lu metti la wala lu tiis la, waaye sunu boroom lan la ñu digal mooy fonkante leen, fonkante leen, nekk leen ay mbokk, innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Di yéen ay mbokk ngeen, rafetal leen mbokk yi. Loolu mooy épreuve bi de, seet ba xam lan moo nekk résultat bi. Su ñu demee ba nga xam def nañ résultat rek, nga xam ne si ne boobaa nag mën nañoo feet tabaski, ndax tamit exécute nañ, dégg nga ma, li nga xam mooy ordre sunu borom tabaraka wa taala. Lii sunu sang bu baax bi mi sëñ Mouhamadou Mansour Sall di wax rek, waat na ba wàcc. Ibrahima moo waat ba wàcc. Ñun nag Yàlla digal nañu, ndax ñun waat nañ ba wàcc wala déet? Te bala ngaa waat nag mooy li la Yàlla digaloon def nga loolu. Lan la nu suñu borom digal? Bi ci jëkk mooy digal nañu ñu gëm ko, wéetal ko, jaamu ko, wóolu ko, yaakaar ko, ragal ko. Digg nan tamit ci nanu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam ak ay jëfam, ci santaaneem ak lépp lu mu di tere, fonk ko lool, bëgg ko loo xam ne si moom la ñu gën a bëgg suñu bopp, ndax loolu def nañ ko wala déet. Mu sant ni tamit nanu tàggat suñu bakkan ba suñu bakkan mën a nangoo topp li nga xam ni mooy la sunu moom la Yàlla digga. Ndax bakkan kat boo ko notee rek mu topp la. Su ko defee yow fii li mu la toppee mooy topp la ci li nga xam si mooy la sunu borom, mooy la sunu borom. Bokk tamit li nga xam si mooy Yàlla nattu bi mu la nattoo, digal la ko, di seet lan mooy résultat bi, parce que bala ngaa mën a wax feet rek na nga fekk nga def ba pare, ndax gi Yàlla dafa la wooral nga woor koor ba pare ñu àttee kat feet la. Ndax kon li nga coonoon ca feer ca koor ga moom la la fay tey. Ñu la demal aji màkk muy coona, aj màkk dipp ay coono, aj gi jeex tey ñu ne aj gi. Léegi nag ñu am yeneen yoo xam ne si nag ñoom la ñu Yàlla teg, ndax yooyu def nañ ko wala déet. Léegi tamit ya ñu wax beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ñuy joxaat beneen épreuve, daal ni lan jullit jullitay mbokkam, jullit yéen jullit ñi bu leen bañante, bu leen dëddonte, bu leen dëddonte, bu kenn ñaanante seen biir, ndax loolu def nañ ko war a déet. Bu fekkee ne def nañ ko ba àggal, képp koo xam ne xool nga sa diggante sa borom mu wóor leen def nga lii, boobaa nag da nga ne tey jii bisu feet la ci man, ndax Yàlla dafa am lu nu digaloon loo xam ne si lu am moo xam ne def nañ ko wala déet. Kooku mooy ki texe. Ca texe boobu nag nga xam ne si moom la kenn koy duwut, dafa am loo xam ne si moo gën a rëy texe, mooy fexe ba ñeneen texe. Maanaam texe gi nga am, fexe ba ñeneen texe. Ndax tamit baax yomb na de, ndax boo góorgóorloo rek da nga baax, waaye li am solo mooy li nekk ci yow nga fexe ba mu nekk ci keneen. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ko Yàlla may lépp ci moom fala mbaax yam, waaye nag li nu gën a jariñoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy mbaax gi newoon ci moom, fexe na ba lawal ko ci àdduna bi yépp. Kon képp ku ni baax nga, liy wane ne sax mbaax am na mooy da ngay fexe ba mbaax googu nekk ci yow ci kan koo def. Ndax bu fekkee ne baax bi ci yow rek la yem, ah dëgg Yàlla ci sa dund dafa am fu mu yem, foo fu sa dund yem rek sa mbaax jeex na fa. Bu fekkee ne yow doo nga baaxoon, kon baax dootul amati. Kon ki am fula dëgg-dëgg, ki dimbali diina ji dëgg-dëgg, mooy ki nga xam ne si mbaax gi nekk ci moom cam koy cam jàpp ni baax na, nga fexe ba loolu nga def ko ci keneen. Bu dee xam-xam la ni nekk ci yow, nga fexe ba def ko ci keneen. Jaamu Yàlla bu fekkee ne dafa nekk ci yow, nga fexe ba mën a am jeexital ci nit ñi ba ni jaamu Yàlla. Léegi nag bu dee ba nga xam ne am na loo defar nag, ah wax dëgg Yàlla, gannaaw bi nga defee li la Yàlla digal, boobaa nag boo ñëwee di feetu tabaski nag da nga mën a wax ni feet naa, ndax man mi kat waat naa li Sëriñ Mouhamadou Mansour di wax naan kii kat waat na ba wàcc. Ndax lan? Ndax li la Yàlla defaloon def ko. Ndax tamit bis bi bisu it ci diine islam mooy yawmul jaiza, bis bi ñu lay jox sa cadeau. Cadeau nag ki ñu koy jox mooy koo xam ne si réussir na ci épreuve yi nga xam ne si moom lan ko teg. Loolu nag Daanaka ci xutba gi yi ëpp solo ñi ngi ko def ci lu mel nii. Nga xam ne si sunu borom tabaraka wa taala lim ñu digal mooy nan rey xar, maanaam toppe ko sunna yonent Yàlla Ibrahim, am ci tuyaaba ju réere. Mais nag am na li nga xam ne si moom la sunu borom digal nattuñ ci, nan xool ndaxam réussir nañ ci biir loolu daal. Daanaka ci xutba gi loolu lañu détaillé nañ ko boo xam ne si wax dëgg Yàlla ci façon boo xam ne si ña fa nekkoon ñëpp kenn ku ne yaakaar na ni li nu bëggoon a wax ci xutba bi wax na. Gannaaw boobu tamit ci xutba bi wax nañ ci feebar bi am ci àdduna bépp, muy corona bi. Vraiment muy feebar boo xam ne àdduna bépp la jaaxal. Tamit kenn duñu wax amul loo xam ne si ñëw na rey na ay nit, ñëpp ñu teg seen bët. Xam nga baatu amul moom daanaka nit moom doo xam luy wax, ndax nit bu gëstoo loo xam si ay ati at ñëw ba ni lii am na, yow gëstu wa tëdd seen nelaw naan amul, wala nga naan nii la, mënoo ci xam dara. Ñi ci xam dara ñoom saxal na ko. Kon ñun kenn mënu la weddi ni saxal sax googu am na. Léegi tamit ñoom it ñu ngi wut ay solution. Solution bu nekk wut nañ ko, jël ay masque, soriante ay nit, bàyyi nuyoo bi, yooyu yëpp d'accord nañ lu am solo. Ñun ñëpp d'accord nañ ci dañ koo war a respecté, dañ koo war a def. Mais ñi ko def taxul mu am solution amagul. Ndax boo seet tey ji dëkk tubaab bi, rawatina xool États-Unis, nga xam ne si daanaka mooy grande puissance du monde, tey jii dafa am ci feebar amul benn dëkk boo xaaj ba rek amul benn dëkk bu am ci àdduna bi. Ca dafa nekk ci ay fajkat tamit yaakaar nañ ni amul kenn àdduna bi kenn ku leen ëpp fajkat. Ca tamit ñi di mën a wattandikoo yaakaar nañ ni wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ñu kenn ëppalewu leen ci daal. Mais teewul dafa am ci feebar kenn xamul nu mu toll. Kay ji kon ñun ñi bu ñu dal ku ñu bu fekkee ne feebar dal nañ fan la ñuy jax ñan yaakaar ni ñooñu tane, bu ñu demee fekk ni ñun ñoo ñu gën a feebar ñun ñëpp. Bi yonent bi ni woon dafa ni jamono joo xam ne si nag mbon am na ci nit ñi, bàkkaar yi bari na ba mbon gi amoon sax ña ngi koy publicité ak di ko wax di ca kenn du ci wax dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boobaa Yàlla dana fi indi ay feebar yoo xam ne si seen mag ñi xamuñu ko woon, te muy nekk feebar bu metti. Na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon noonu la mbir mi nekk nii, nga xam ne si na mu ko waxe woon rek nu ngay gis ni tey ji. Kon solution bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko mooy lan? Mooy nan jeexal mbon, nan delloo mbir yi ca Yàlla, ndax Yàlla tamit dafay yar nit nag. Yàlla dafa day wan ni day wane boppam nag. Bu fekkente xamuloo ko ci xéewal rek, mu xamal la boppam ci ay coono nag. Moo tax li fi nekk ni fi doolu ñëpp jaaxal nan, kenn xamutul loo foo jëm. Koo yaakaar ni moo la tane, boo demee fekk moo la gën a mettile ci li ko dal yëpp mooy feebar bi. Kon ci wàllu médecine ñun dañuy d'accord li médecins yi wax yëpp ci jël ay seen matuwaay. Waaye nag ci côté diine boo dikkee nag da ngay gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mel nii waxoon nañu ko te jox nañu solution bi. Te solution bi yëpp mooy ñu bàyyi bàkkaar yi, mooy mbon gi tasaaroo, ñu fexe ba mbon googu yëpp jeex, ñu jël lépp dellu ci sunu borom tabaraka wa taala. Ci heure bu ñu demee ba delloo ci Yàlla rek, Yàlla dana ñëw jox ñu lépp loo xam ne si ñoom ñoo ko moom la ñu bëgg. Lii lépp Yàlla daf ñuy wan boppam rek. Waaw, daf ñuy wan boppam. Yàlla nu Yàlla xiir nag ci lii ñu jël ci leçon ba nu mën a dellu ci Yàlla li nga xam si moom lañ ko bëgg. Léegi tamit li nga laaj ci affaire tabaski bi nekk benn, loolu mooy mébétu ñëpp. Waaw, loolu mooy mébétu ñëpp, mooy mébétu ñëpp. Kenn ku ne fexe ba jullit ñi nekk benn, di defandoo, di waxandoo, mais ñu respecté suñu biir nag. Ndax itam waruñoo nekk rek ni ay jullit lañ ba pare ku bëgg noonu daal da ngay fekk koo xam noonu islam nga def ko noonu. Ku bëgg noonu da ngay fekk sa bakkan, sa bànneexu bakkan nga def ko noonu. Waaye ab jullit warul def jullit noonu. Ñuy rafetal sunu diggante yi, tey làmmiñ yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy wax na nga wax lu baax, soo mën la wax lu baax nga noppi. Ndax nit warul wax loo xam ne dafay gêner nit, nit warul la wax loo xam ne si dafay gaaral nit, ndax loo wax nit rek mën na la ko wax. Ca dañ naan al kalaam lisaanu duafa, ñu faible ñi nga xam ne amuñu dara, amuñu benn kattan, sont très faibles, Ñooy benn arme la am, mooy wax. Ca wax dafa yomb. Loo wax nit rek mën na la ko wax. Loo wax nit même bu doon dëgg amul loo wax, mën naa wax sosal la. Te tamit bu fekkente ni ñu ko gëm rek la, kenn xamul ndax li dëgg li nit ñi gëm wala li sos nit la ñuy gëm, ndax nit mën naa nekk sax lu dëgg wax ko wax a wax ba ñëpp yaakaar ni mooy dëgg. Ñu góorgóorlu bu baax a baax. Gëm dara, fonk dara warul tax nga di ko wutal ay lay ba jàpp ni ku ci nekku rek nekkoo ci dëgg. Déedéet, loolu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla defalu ko kenn. Bu ko defee ñu war a góorgóorlu, fonkante, respectante, ndax tamit mënuñoo dund ci dund goo xam ne si ñëpp ay nekk benn, loolu mënul nekk. Waaw, Yàlla moo nu bind ñu nekk kee jaar fee, kee jaar fee, kee gise nee, kee gise nee. Ndax tamit yu wuute yooyu mën naa bañ a nekk ay yàq. Xoola oto rek, ñaata façon oto, ñaata façon oto am. Waaye li am solo mooy oto yi jëm essence yëpp daal def ci essence rek, yi jëm am gasoil def ci gasoil. Mais nag genre oto bii rek mooy oto, déedéet. Xoolal oto yi ni mu bare, xool ci téléphone boo seetee ñaata façon mooy lépp loo xoolee da ngay gis ni yu wuute moo ci am. Waaye wuute yëpp am na benn am na leen tax a jóg loo xam ne si loolu buñ ko amee rek lépp am na. Ñun li ñu tax a jóg mooy diine ji, li ñu tax a jóg mooy réew mi. Réew mi ñoo ko bokk. Nit du yàqal boppam, nit du yàq réewam. Ba tax na daal li ñu ëppee solo ñu wax ko tey jii mooy nit ñi nañ téye seen làmmiñ yi. Kuy wax, waxal lu rafet wala nga wax wala nga noppi, ndax Alxuraan dafa ne wa quulu linnaasi xusnan, kuy wax ci nit loola na nekk wax ju rafet. Kon ku def leneen nit yaa def li nga xam ne si Alxuraan wuute naag loola nga def. Te lépp bu defee noonu rek jàmm dana am ci réew mi. Ndax tamit am na dëkk yoo xam ne si tey diine yu baree fa ne, bokkuñu diine, làkk yu baree ca ne, waaye da ngay gis ni dëkk yooyu ñu ngay dund ci jàmm, du dund ci tawfiq. Ndax lan? Ndax dana gis ni àndandoo jàppoo nekk benn mooy tax ñu mën a réussir ci lépp. Boo xoolee communauté européenne tey ji, ay dëkk yoo xam ne si bokkuñu culture, bokkuñu langue, bokkuñu nañuy binde, bokkuñu nañuy waxe, waaye fexe na ba nekk benn. Ndax lan? Ndax xam na ni intérêt, seen intérêt ci benn boobu la nekk. Intérêt jullit yépp ci benn boobu la nekk. Ba jullit ñi tasaaroo rek fa li lépp yàqoo. Xissa yi dañuy nettali ci siira, dafa am nu mu tuddee maxul wala tataar. Ñi xam histoire xam nañ ko. Mooy jamono joo xam ne si li naan dawla islamiya, maanaam l'islam ni mu nekk woon puissance, première puissance du monde, loolu la ko fa jëlee. Ba ñëwee mooy ci jamono Abbas, nga xam ne si jullit ñi dañu amoon doole lool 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 ba adduna bépp ragal leen. Képp ku ne masaana jullit ñaa ngi nii rek nga tiit. Léegi nag mu am ñoo xam ne dañu jóge woon ci boor yi ci Asie fu gën a sori, ñëw nga xam ni maanaam lu bon rek a leen neex, fu ñu gis lu baax rek daan ko yàq. Rawat nag fu ñu gis lu ñu tuddee diine daan fexe ba jëlee foofu diine bi. Léegi ñu xalaat nañ leen waa léegi dañ leen ngeen seet jullit ñi na leen fere mën a fexe ba xeex ñoom. Waa ji ñu yebal benn waay, waa ji ba mu ñëwee dem ci benn commerçant am fa lu mu laaj. Ci xam na ne commerçant bi amul, commerçant bi ni ko aw ma lii de aw ma ko, waaye boo demee ci sama mbokk mi am na ko. Waa ji dellu fa mu jóge woon, daan leen nag jullit ñi mun leen, jullit ñii day mënagu leen a xeex ak ñoom. Mu ne ko lu tax? Mu ne yii ni ma leen gisee bennoo nañ. Daal di delluwaat, mu am ayaat ñu ne ko delluwaata. Ba mu delluwaatee demaat ci boutique ba, fekk ñeneen la fa nekk. Boutique ba xam na ni amu ko, mu laaj ko borom boutique bi ni ko wax ko li muy jënd. Borom boutique bi au lieu mu wax ko ni ko xaaral tuuti, ndekete moom bëggul mu dem fenn, dem na ci beneen boutique jël fa loolu loo xam day ñëw pour moom mu jaay ko. Ba mu delloo la ni aha léegi nag xeex ak jullit ñi jot na. Ban ñëwee la attaqué jullit ñi, rey leen rey bu métti boo xam ne si ku jàng histoire rek dangay gis ni ran fa rey ci jullit kenn xamul nu ñaata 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 jullit. Ci li ko war def rek mooy tàqali ko bin tàqali ko. Bu ko defee ñu war a góorgóorlu bu baax a baax. Nit jullit jullite mbokkam mi ngi mel na rek nit ki Yàlla may la ñaari loxo, waaw, nga fexe ba yàq benn bi, waaw, bu benn bi kii ba mu desee benn loxo, foofu mooy nit ko ànd ak mbokkam. Nit dafay fonk mbokkam, nit amul lu dul ay mbokkam. Bis boo ñàkkee sa mbokk, xam naa mënoo fexe ba mbokki jàmbur sa mbokk. Mbokk nag jullit jullite mbokkam, ndax ñi dul jullit ñépp kenn ku ne sa yitte yépp mooy fexe ba lu daaneel islam.
Xëy na mënoo daane islam, waaye boo fexee ba xiirta leen seen biir ba ñuy jàppante rek, boobaa lislaam lu fay juree yàqu. Loolu mooy li nga xam ne si tey def nañ ko ci xutba gi. Ci gis-gisu Sëriñ Abbas it, Sëriñ Abbas gis-gisam it wuutewul ak gis-gisu ñu baax ñi fi nekkoon rek. Bisu Tabaski li ci amoon nag moom wax dëgg Yàlla dafa moo daan jiiteel boppam, moo daan jiite, taxawu fi li war njaboot gépp mu def ko ci lépp loo xam ne si mas na fee ñëw jóge feneen, day fexe ba loolu mu tasaare ko ba kenn ku nekk am ci. Li nga xam ne si tamit ñun amul lu nu réer ci Sëriñ Abbas, ci boo ñëwee ci Sëriñ Mouhamadou Mansour mii di xalifa bi danga ko fekk. Kon boo xamul ko Sëriñ Abbas, demal nga xool Sëriñ Mansour rek nga déglu waxam rek, dangay gis ni waxu Sëriñ Abbas moo nekk nii. Kon daal ànd ak ñëpp bokk julleendoo benn bis, loolu mooy wax dëgg Yàlla mooy doon, mooy yaakaar naa ne mooy mébétu ñëpp. Loolu mooy li nga xam si moom la ñëpp bëgg. Waaw, moom day wax dëgg Yàlla comme li ñu waxoon rek, Sëriñ Abbas moom lu mu daan dundee tabaski bi, comme ni ñu ko waxee woon rek, moom ni ko ñëpp daan jullee. Xam nga mag ñoom Yàlla leen defoon ñu baax. Baax bi mooy kenn ku ne dañuy dimbalante seen biir, dimbalante seen biir, jàpp seen biir, ñëpp nekk benn. Sëriñ Abbas daf ci joxe woon, daf ci amoon exemple boppam boo xam ne si moom du la nii du la wax, mooy da ngay gis dundam rek nga xam ni Sëriñ Abbas noonu la dunde. Te kon li ñu waxoon rek, ñu bëgguñu répété waat loolu, waaye comme am na ku ko fi nekkal muy Sëriñ Mouhamadul Mansour, fi bàyyam àggoon tey jii ci lépp, moom da ko daan photocopier, da ko copier rek ñëw di doxal loolu. Loolu daal moom lañ ko su ko defee nag moom dañ koy ñaan rek, Yàlla na Yàlla taxawu ko, Yàlla na Yàlla jàppale ko, ndax tamit sunu sag la. Waaw, sagu Sëriñ Abbas la. Waaw, ndax tamit waxuma sax ñun njaboot Sëriñ Abbas, waaye ñu dul njaboot Sëriñ Abbas sax kenn ku ne yaa ngi ñaan Yàlla rek ku mel na Sëriñ Mouhamadul Mansour. Bés bu ne nga dégg télé bi fu ñu ko tuddee nga ne ah kooku day moom bokkul ak ñi ñuy dégg télé, bokkul ak ñiy wax, bokkul ak ñiy neexal gouvernement bi, bokkul ak wax ci yoo xam ne si rek sa xol day gën a sedd bu baax. Ci tamit dara nag li ñëpp bëgg la bëgg li, waaye nag day xool ndax lii yoonu Sëriñ Abbas woon wala déet. Waaw, ndax bu fekkente ne woon ay mbiram a ko yitteel, ñi li ñuy def moo leen ko dàq. Waaye nag bu gisee ni lii du woon yoonu Sëriñ Abbas rek, moom dafay ñëw bàyyi lool. Ci biir fi ñuy jeexal nag mooy ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla taxawaay bi rafet na lool. Waaw, suñu rakk Mouhamadou Abdou Fattah fexe ba jël télévision TV bi nga xam ne Chabiba TV bi, xam ne Chabiba mooy lan, ndax Chabiba mooy jeunesse rek, xale yi nga xam ne si ñoo aju ci kër Sëriñ Abbas mooy Chabiba, mooy Chabiba Abbasiya. Loolu la baat Abbasiya bi xëy na boo mu indi Chabiba, mooy Chabiba Abbasiya.
Sëriñ Abbas subaak marax ni ay boroom baraw xasaan ak Kaab ak ni ñoom. Summa salaatu wa salaam ala nabi xayril anam wal ali wa sahbil kiram bi jaahi maktuumil xitaam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.